Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen jaajëfal bu baax a baax. Bu ko defee nag, tey dañuy daal di ñëwaat ci seen actualité foot mercato. Laataa loolu, ñoo ngi leen di ñaan képp koo xam ne gan nga ci seen bi nga daal di abonné, wala koo xam ne yàgg nga ñëw seetaan te abonné goo woon, ñu ngi leen ñaan nga daal di abonné ci seen bi. Tey nag dañuy daal di wax ci wàllum njëndum njaay mi, commencé ko ci doomu sénégalais bi nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye, ay atam toll ci 32 ans, nekkoon fële ca Paris Saint-Germain. Moom Gana Gueye quitté na Paris Saint-Germain définitivement, daal di dem signé ak club anglais bi nga xam ne moo di Everton. Everton mi ngi ko jëndee prix bu toll ci 12 millions d'euros, ba noppi signé ko contrat boo xam ne dina durer 2 ans fi ba juin 2024. Moom Gana Gueye, bu ñu fàttalikoo ay jamono sax nekkoon na foofa ci Everton, kon daa delluwaat ci Everton, dafa defar retour ci Everton. Moom Idrissa Gana Gueye quitté na Paris dem signé ak Everton contrat 2 ans. Ñu daal di wax ci beneen doomu sénégalais bu ñuy wax Abdou Lahad Diallo, défenseur, nekkoon fële ca Paris Saint-Germain. Moom nag daal dina jóge foofa ca Paris Saint-Germain, daal di dem signé ak club allemand bi nga xam ne moo di RB Leipzig. Paris Saint-Germain daf ko prêter Leipzig, daf ko abal un an ba noppi tegal ko option boo xam ne toll na ci 25 millions d'euros. Maanaam bu ñu nee ba prêt bi jeex, bu fekkee ne Leipzig da koo bëgg, day joxe 25 millions d'euros daal di féetewoo joueur bi, moom Abdou Lahad Diallo. Ñu daal di wax ci beneen doomu sénégalais bu ñuy wax Alfred Ndiaye, milieu de terrain. Moom nag daal dina dem signé ak club espagnol bi nga xam ne moo di Malaga. Malaga nag mi ngi ko signé contrat boo xam ne dina durer 2 ans fii ba juin 2024, moom Alfred Ndiaye. Ñu daal di wax ci doomu brésilien bi nga xam ne moo di Anthony Santos, ay atam toll ci 22 ans, nekkoon fële ci Ajax Amsterdam. Moom nag quitté na Ajax Amsterdam, daal di dem signé ak Manchester United. Manchester United nag mi ngi ko jëndee prix bu toll ci 95 millions d'euros plus 5 millions de bonus, lépp lépp di 100 millions, ba noppi signé ko contrat boo xam ne dina durer 5 ans fii ba juin 2027, ba noppi tegal ko benn année boo xam ne option la, moom Anthony Santos. Ñu daal di wax ci doomu français bi nga xam ne moo di Wesley Fofana, ay atam toll ci 21 ans, défenseur central, nekkoon fële ca Leicester City. Moom nag quitté na Leicester City, daal di dem signé ak Chelsea. Chelsea nag mu ngi ko signé contrat boo xam ne dina durer 7 ans fii ba juin 2029. Prix bi nga xam ne moom la ko Chelsea jëndee toll na ci 82 millions d'euros, moom Wesley Fofana. Ñu daal di wax ci doomu brésilien bi nga xam ne moo di Willian, ay atam toll ci 34 ans, ancien joueur Chelsea. Moom nag signé na ak club anglais bi ñuy wax Fulham. Fulham mi ngi ko signé contrat boo xam ne dina durer un an fii ba juin 2023, moom Willian. Ñu daal di wax ci Sergio Reguilón, doomu espagnol la, ay atam toll ci 25 ans, nekkoon fële ca Tottenham. Moom nag Tottenham abal na ko club espagnol bi ñuy wax Atlético de Madrid, daf ko prêter un an, mais nag prêt bi ànd ak option, maanaam bu ñu demee ba prêt bi jeex, Reguilón moom day jógewaat foofa ca Atlético daal di delluwaat ca Tottenham. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen jox di daje ba beneen yoon incha Allah. Wéy leen di topp seen bi, di abonné, di like, di commentaire, di sem, dina ci baax torop. Jaa ngeen jëf sama gaay yi, ba beneen yoon.